Ñu dem ci li nga xam ne nag mooy solution mi ne ci réew mi tey, solutionné mbir yi ni ko ajaratu biti mbub di waxee. Ñi ngi en face Walfadjri, benn siège képp la ñu am bu dee fii ci Sénégal, en face Walfadjri la nekk. La solution am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi fii si bitigu solution, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac fii si bitigu solution am na fi, da lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir ak si biti, moom la lay fajal ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asma am na fii si bitigu solution, si kàttanu sunu borom da ngay tàggoog moom.
Ballottement.
Ballonnement it, yow mi ñëw soxla ko amee ko, ñëwal bitigu solution, si kàttanu Yàlla da nga tàggoog moom.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar wala boog ay góom, si kàttanu sunu borom da nga tàggoog moom.
Mag wala xale buy.
Si loo yëkk dem sawi ñëw tëdd si kàttanu Yàlla.
Li nga xam ne moom mooy raay mu sedd.
Raay mu sedd guy, bul bàyyi fenn, am na fii si bitigu solution.
Li nga xam ne moom mooy góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ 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 nañ, loo romb mu set si kàttanu sunu borom, sa xol sedd, xolam sedd, ngeen xëy gundaandaat.
Fas gi njoogu nee na dafa manqué, bu ñëwaatee daañu leen ko wax, waaye am na fi di la tàqaleeg naa ni xooxi ko bënnu yaram ak ku bëgg a soreel sam njur.
Voilà, mi ngi noonu, fexeel ba am ko leen nga takk ko si seen digg wala nga am ko def ko si sa poos, foo jëm yóbbaale ko fa, ndax it.
Assane, génnal ci mbiru poche yooyu.
Foo jëm Yóbbaale ko mooy la.
Parce que yow bu fekkee ne nga kii ci mbirum
boo ko jaay da nga ko jox sa soxna. Nga ne jël ko yóbbaale ko. Foo jëm def sa poos.
Bu fekkee ne daa dugg ci mbirum poche, kon li xewoon ci démb ak tey dañ ko mën a ji.
Yow ana fas bi yow?
Ana fas yi, Assane, ana fas yi? Noonu bu laaj gën a ana fas.
Fas ana ah.
Alaaji, yow ko bàyyi nga laaj ko ci kaw.
Waaw, parce que waa ji caaxaankat la. Mu day yor fas di ko wëndeeloo moom, di ko dugal ci poosam di wër.
Non, dugaloo ci poche de.
Waaw, lu déggoo ko li Mën nga ko yor sa poos di doxantoog moom.
Yóbbu na kër ga. Non, yóbbu na kër ga.
Bàyyil fas gi ngay fasalaate.
Eh, kan laa fasal fas lu mu fi kenn fas gi de, na leer, fas lu mu fi kenn fas gi.
Ay, kon boog incha allah bu amaatee rek dina leen ko wax. Abdou Top, numéro yaa ngi noonu, 77 wala 78.
Yow enquête bi leeral nga ko.
Ci kër gi.
Fas ga.
Maa ngi ci. Waaw, maa ngi ci.
Loolu il faut nga enquête ko de.
Waaw, am na koo xam ni moom gim ki yoon maak Assane vérifié nañ ko, mais du suñ gos. Waaw, kooku moom set na. Waaw, vérifié nañ bi mu takk, waaye du suñ bos. Léegi nag xaw ma fu mu dugg. Modou nag, li ma jaaxal, nanguwul enquête bi xumb foo xóot. Nee na ma Jóob nit kenn du ko topp ba mu sës.
Jar naa càmbar de.
Assane daa mel laax la ci reer.
Loolu la wax.
Kay yoonam nekk.
Waaw, nee na ma topp nag moom dugg na ci daal ni daal am na loo xam ni macha allah jar naa ki ba pare daal ni ak ñuy romb kàttan gi di mëq. Waaw, topp wax na loolu.
Ñoom ñëpp nañ leen ma xool.
Assane, sedd nga lool bi ma duggee fii waaye.
Ah de, fii la sama yoon, man tëkku may xo, tëkku may fos, tëkkaanu may fos, tëkkali ma fos.
Waaw, mais lii réer laa wax, lii réer.
Gisuma fos ah.
Li réer, xam nga laay damaa ñëw laay dugg ki ma ne ko laay boo duggoon di sàcc romb kuur dëpp gisoo kuur gi, da ngay laaj ana kuur bi.
Ah, man da saa yi man laaj ma kuur, gisuma kuur, sama yoon nekku si ay fas, joxuñu ma fas, gisuma fas.
Ah.
Man daa fas giñ ma joxoon mi ngi ak man.
Mi ngi ak yow nii?
Waaw.
Ala jéggali wax.
Xam nga li may wax.
Assane, mi ngi ak yow. Yow kañ nga ko joxoon? Ëpp na 10 jours.
De, dama ko fàtte sama poos.
Sa diggante joxo yóbboo kër ga. Yow Assane yi alaaj, yow toj nga kaasi de.
De poos bii moom yaa ko waxoon bu làmb, dama ko fay defoon mu fàtte ko.
Da nga koo fàtte woon sa diggante Yàlla.
Xaaral moom.
Oh.
Daa mel ne jël na ko de.
Ku ko jël?
Dama ko xam, dajuma ko de.
Assane, sa diggante Yàlla, fas gi da nga ko bàyyoon sa poos boobu ba léegi?
Mi ngi si woon de.
Ëpp na 10 jours.
Waaye dama ko see fàtte. Ay ba rek ëpp na 10 jours.
Jërëjëf.